Stratégie la Bombardier taxaw pour moom aussi, buñ nee ana waa Mbour, waa Mbour yëpp wane seen bopp?
Waaw Malick, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di profité si occasion bi di gërëm ñëpp ñam def nañ déplacement tey ñëw, muy public bi, muy journaliste yi, muy ñëpp ñu déplacé wu jógee Dakar ñëw pour couvrir manifestation bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax si déplacement bi, di gërëm waa Mbour nag, di gërëm waa Mbour bu baax a baax a baax, parce que man dama seen fay. Waaw, ndax maa ngi ñoom, bon, doomu Mbour laa, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, sama lépp nekk Mbour, ba ma am slogan boo xam ne guddi guddi Mbour la. Kon lu may def rek gis leen si kaw, vraiment damay sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di la wax ni aussi Malick, côté mobilisation gisal nga ko sa bopp. Combat bi, man damay wax ni waa Mbour ñoo ma gën a bëgg, surtout région de Thiès ñoo ma gën a bëgg combat, parce que ñoo may soññu sax si mobilisation bi. Depuis mu taxaw ñu ngi réunion, ñu ngi ubbi ay groupe WhatsApp, xam nga pour mobilisation bi. Yaakaar naa buñ moytuwul waa Mbour ñoo gën a fekk stade incha allah, waaw.
Alors bu ñu ñëwee sur la préparation bi, da nga njëkk a préparé benn combat contre Rocky Balboa, dans la même lancée ngay waajal sa diggante ak Eumeu Sène. Bu ñu tënkee préparation bi, nan la Bombardier waajale boppam en direction de ce combat royal?
Waaw, xam nga man dama nekk mbër bi nga xam ni sama bopp laay wax. Man bu saison bi xasee ubbi, bon, damay nekk sama liggéey rek, que ce soit ma am combat, ma ñàkk combat, damay nekk si liggéey bi. Combat yi boo seetee traîné na presque 2 ans, nit ñi ñu ko doon waxtaanee fu nekk. Am naa benn combat si diggante bi, bëre naa ko, Yàlla may ma si ndam. May préparer combat bi, incha allah dinaa ko waaj comme ni may waajee combat lépp lu si wat, incha allah dinañ ko dem soobee Yàlla.
Li nga yor moom la waa ji bëgg a ñëw jël si, muy Eumeu Sène. Am na loo ci waxoon, ndax loolu ba léegi moom moo nekk ci Bombardier? Ak yan maanaam tey yan atu nga jël teg ko ci sa côté pour mën a conserver li nga xam ne moom nga yor, muy la couronne royale?
Waaw, dinaa ko wax. Defe naa fii la ñu toogoon ma wax ko, fii la ñu ñëwaat tey ma waxaat ko. Xam nga damay wax li ma bëgg. Xam nga tout le temps su ma ko waxee dafa am baat ma si teg. Man li ma bëgg laay wax, maanaam sama ambition bi ma am, mais damay ñaan Yàlla kattanal ma. Mais xam nga tey Sénégal boo nee lii laay def, dañ naan wax na ci place Yàlla. Bon, man li ma bëgg mooy tey dem ba dem retraite yóbbaale couronne roi des arènes. Yàlla na ma Yàlla kattanal, Yàlla mi am doole may ma kattan ba loolu ma réussir ko, incha allah.
Li ci des bareetul, yaakaar naa buñ nee waajtaay bi jeex na tàkk. Bombardier actuellement nii nan la yëgee boppam, ban état de forme la nekk à jour J moins 4 wala 5?
Waaw Malick, ku pare loon ba heure bi moom bu yeboo nga xam ni da doo pare. Si combat bu ñu waaj ay mois ba mu des ay 3 jours, 4, 5, moom préparation xajatu fi, moom pare rek moo fi nekk. Bon, li ma daan yëg, Yàlla dima may ndam. Est-ce que yëguma sax lu raw si combat bi? Lu leer laa lay wax. Li ma daan yëg, Yàlla di ma may ndam, loolu laa yëgaat si combat bi, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, ndam bu sedd bu incha allah.
Ñu bëri dañ la jox favori, naturellement aussi statut de favori, ku nekk roi des arènes yow yaay favori. Est-ce que statut de favori boobu Bombardier mi ngi koy incarné? Est-ce que nekkul une pression supplémentaire ci yow?
Non, vraiment Malick, man dépassé naa fi ma amee pression, parce que li ma la wax rek, instant bii nii li nga yor la ñëpp soxla. Bon, combat la boo xamante ni pression peut-être si moom lay war a ëppee, parce que moom moo soxla. Man maa ngi xaar rek, maa ngi xaar, moom moo soxla, na ñëw jéem a wut si rek.
Ñu bëri dañu jël bëre bi féetale ko Eumeu, ñu ne xeex bi Bombardier moom moo ci ëpp avantage. Est-ce que bëre boobu bu la ci Eumeu Sène woowee, am nga ay argument pour tenir ko en échec?
Waaw, xam nga bëre moom defe naa ni mënatuma toog bëre bi di ko jàngat, weesu na. Mais nañu bàyyi ba samedi si guddi. Man li may wax samay supporters bariwul. Samedi si guddi, werante beeg xuloo beeg yooyu jaru ko. Ku leen daan wax seen waa ji, seen waa ji, bu samedi si guddi nañ ko woo ne ko lan nga waxoon, na nga waxoon delluwaat.
Combat bi dañuy sentir benn maanaam envie débordante ci côté moom, ci côté, mais dafa mel lu mu ko bëgg-bëgg, dafa mel yow aussi yaa ko gën a bëgg.
Waaw, dama gis ay sotte yu bëri, moom dama yaakaar bëgg-bëggam bi bëgg na ko, mais da koy waxee aussi. Man dama ko bëgg ba pare toogaale. Waaw, moom da ko bëgg di ko wax ni lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, mais man dama ko gën a bëgg fu ba pare toog si noppi. Foofu la ñu wutee si communication.
Champion.
Alors bu ñu xoolee également, ñu bëri dañuy wax ni sur le plan de la rapidité, de la vivacité, ci la la Eumeu mën a poser ay problème. Est-ce que en conséquence Bombardier préparé wu na ci loolu? Ci wàllu xeex bi aussi, fan nga ci toll?
Waaw, pare nañu lépp, dañoo nekkoon si suñu ruq di liggéey.
Bëre naa ak mbër yu toll comme moom, bëre naa ak mbër yu gaaw comme moom, bëre naa ak mbër yu ko ëpp, bëre naa ak mbër yu ko gën a tuuti. Kon côté vivacité, côté rapidité, côté yooyu moom aw ma si benn problème, parce que man defe naa bëri naa ak adversaire yëpp ci làmb.
Malick, buñ ko déggee muy wax, dafa mel ne daf ne Eumeu Sène moo gën a soxla combat bi. Kon ça veut dire da ngay taxaw xaar ko.
Mu ne bu ñu déggee ngay wax Eumeu Sène dafa comme moo la gën a soxla combat bi, yow da ngay taxaw xaar ko ni ko jël si li nga soxla, donc doo def benn effort pour bëreeg moom.
Waaw, dama koy xaar ko, moom moo soxla, mais day ñëw pour wut si. Waaw, maa ngi koy xaar rek ba xam bu ñëwee la may fekk.
Ñaata mbir nga koy may bu demul nga fekk si ko?
Non, moom moo soxla, moom mooy xool rek ñaata temps la. Bu fekkee ni ñëw na mënu koo jël, ma delloo buum sa boy boy rek.
Def nan?
Delloo buum sa boy boy, xanaa dégg wolof.
Noo ko nar a def?
Maanaam bu ñëwul la Wax bu ñëwul nag nooy def yow?
Noo ko nar a def?
Waaw, dama koy xaar comme moom moo soxla, naa ko xaar rek.
Da nga koy xaar, fermer flanc yi ak garde gi, mais bu fekkee ni loolu la, moom bu ñëwul tamit combat bi dina soof de, te dañu bëgg combat bu tàng jër bu saf sap.
Ah non, Eumeu gaynde la, Eumeu day xeex, day bëre, day def lépp, combat du soof. Sama combat man du soof. Loolu façon de parler, mais combat mën nañ bëri combat mu neex nag.
Ñi xam làmb ñëpp dañ ne Eumeu Sène bu bëggee am dara ci Bombardier, ci tànk yi lay dem. Waajal nga say tànk.
Lamb léegi xale yu ndaw yi sax si mbedd bi damay ne ñoo dàq bëri bëri. Combat bu ñëwee ñoo koy décortiquer avant combat bi ñëw. Man du ma waaj ni mbër mi lii lay def, li muy préparé moom ak ay mbokkam, staffam ñoom la. Man li may préparé sama staff, man loolu laa gëm, loolu laay ñëw koy.
Mais ñi la jot a sonal ci làmb yëpp foofu lañ doon jaaree.
Waaw, moom laa ma ni moom li muy waaj ak staffam, li mu doon waaj moom la concerné. Man li may waaj ak sama staff, man loolu moom ma concerné.
Bu ñu xoolee mii luur yëpp, benn baabooy moom moo la ci musa daan ci façon boobu. Depuis lors amagul benn mbër bu nga xam ne mi luur la bu la daan. Lan mooy secret bi?
Waa ni day màgg nag, xam nga bu njëkk dama doon sous-estimer adversaire, dama ko doon xeeb, mais loolu jeex na bu yàgg. Amatul benn adversaire bu doon sax 50 kilos doon ma ko xeeb, dama ko jox cër bi mu moom. Et puis liggéey nag, parce que nit dafay am foofu ba ko tollee da nga si am expérience, da nga si màgg. Foofu laa tollee sax.
Sur le plan psychologique, gis nañ ni Bombardier pratiquement pour perturber ko jafe na, mais combat la bu nga xam ne dafa mel ni Bombardier seul contre tous wala boog Mbour contre tous. Alors loolu également nan nga koy gérer?
Mais c'est normal, xam nga làmb yàgg naa ko wax, statut yi duñu benn. Boo yéeg dañ lay gunge, mais boo fa toogee yàgg tuuti rek ñu ne na fi jógee keneen ñëw. Bon, loolu esprit sportif sénégalais mooy doxee noonu, mais li nit ñi bëgg ak li yàlla di dogal mën na bañ a doon benn.
Alors lan ngay promettre waa Mbour par rapport ak combat bi, parce que enjeu bi rëy na, mooy le titre royal, drapeau président de la République. Loolu également yaakaar naa ni challenge bu rëy la.
Mbour boo gisee depuis un mois ñu ngi takk ay banderole si mbedd yi, ñu ngi peinture garab yi, ñu ngi def lépp. Gis nga bi may ñëw léegi dañu def ay deux roues gunge ma. Gunge bi yëpp lañ lay wax mooy mbër li ñu tàmmaloon demal daan ñu defaat combat ñibbisi. Incha allah rabbi, yàlla nañu ko yàlla defal. Ñu bëre combat bu sedd guy. Di gërëm nag Malick. Dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne ñu ngi tudd Bombardier sunu mbër. Depuis 2 mois ñu ngi si liggéey mobilisation bi. Tey boo ko gisee lu bëri ñoom si lañ bokk. Ak waa Mbour justice. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, dañu def liggéey ba mu solo boo xamante ni vraiment man dafa sedd sama xol. Ndax ñoo may soññu si réunion, ñooy def lépp. Mobilisation bi tey bu demee nii, communication bi yëpp ñoom ñoo ko def. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Gis nañu sànq nga takk gants yi, est-ce que mën nañu xalaat ni bëre bi dóor mu daanu mën na cee am?
Ah, lamb la, parce que ñun bu ñuy dem dañuy préparer lépp. Ah, bëri dóor la ñu wax. Boo ñëwee gis ni mën nga dóor mu daanu, nga dóor mu daanu. Boo gisee ni jàpp daan moo fa gën a jekk, nga jàpp daan.
Eumeu, lan ngay wax ak moom? Mi ngi jàkkaarloog yow, le jour ji ñëw na, xas-xas loo ngeen, parfois sax mu tutoyé la ba ñëpp ni mais Eumeu ndax dañ ko déey ba mu ñemee Bombardier nii.
Waaw, non, loolu baax na parce que day jaay combat. Xam nga wax na wax yu bari yoo xamante ni jëmal na ko si man, mais li ma waxoon rek, man mental bu fort la am, macha allah. Dara mënu ma déstabiliser. Gis naa ko sax mu naan dama koo tooñ mu mer affaire, mais man maa mag loolu, man du ma mer, sportif la, sama xol toj na. Et puis mental la laa yor boo xamante ni macha allah pour nit déstabiliser ma yomb. Li ma koy wax rek mooy maa ngi koy ñaanal wér ba jour ji mu ñëw rek ma daan ko jël bu sedd guy, incha allah.
Ñu bëri dañ ni bu la touché nga énervé, Bombardier boo ko touché rek day dajeeku. Ndax loolu également bokk na ci li nga xam ne sa staff préparé nañ ko par rapport ak combat bi?
Non, man bëre naa dem médecin ñëw continuer combat, moom bëre na dem ardo ñëw continuer combat. Kon Li ma daan wax rek, bëri dóor moom tout est possible. Kuy bañ ñu dóor la, bul def bëri dóor, parce que da ngay entraîné, muy entraîné, te lu ndaw mën na la laal nga dem médecin dellusiwaat. Donc loolu suñu ginnaaw la nekkoon. Ay bu njëkk boo ko laalee mu mer nangam, loolu moom état booy la. Mais léegi moom waaw, Bombardier bu màgg moo fi nekk.
Poids bi avantage la wala inconvénient ci combat bi?
Bon, man je crois que dama wàññi poids, xaw ma.
Waaw, wàññi nga moom.
Waaw, xaw ma nag li nit ñi gis, mais man sama xalaat, dama liggéey sama yaram ba dama wàññi poids bu baax. Donc kon gëw ma ni am naa poids bu may empêché def dara quoi.
Bu dee combat bu yàgg aussi, est-ce que physiquement Bombardier waajal na boppam ci loolu? Parce que combat bi mën na durer comme mën na bañ a durer.
Waaw, man aw ma problème mu condition physique, parce que maa ngi ak sama waa équipe bi. Amul dañ may wër a wër contact ma ba may raam ba dootuma mën dara. Xam nga kuy wër di bëri ay nit ñu bari, kon benn nit mën laa sonal. Côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, ma si benn xel ñaar. Bu yàggee baax na, bu gaawee baax na.
Est-ce que autorité Mbour jàpp nañu ci sa combat?
Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi gërëm suma maire Fallou Sylla, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, jàppale si combat bi. Maa ngi gërëm Sira Ndiaye, député, honorable député, jàppale si combat bi. C'est Issa Sall daf ma woo këram, ma ñëw, mu xam nga def teranga, mobiliser ay car, yëkkati teranga joxe. Di sama frère, ñu koy ñaanal bu baax si Issa Sall. Di gërëm bu baax maître Omar Youm, di ko gërëm parce que mu ngi si département, mu ngi jàppale. Am na sama frère boo xamante ni day bañ ma tudd turam tout le temps, ma wax ko, mais moom it jàppale si combat bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm aussi Demba Ka EDK, waaw, vraiment jàppale na ma si combat bu baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni daal vraiment autorité Mbour yëpp ñi ma tudd seen tur. Waa Yacine Ndaw aussi député, ñu ngi koy gërëm, jàppale si combat bi. Waaw, mbëru Mbour yëpp, sama rakk yi ku mel ni assurance, sama rakk la, sama xarit la, ñëw na sama bés bagala, gis nga ko, ñoom Diatta Diop, ah sama président écurie Pape Sylla. Di comme nan ni ma ko daan waxee rek, combat bi combat am la. Di gërëm Pagala bu baax ak ñoom tey jii di ñëw, vraiment ñëpp maa leen di gërëm. Gërëm naa écurie Mbour yëpp vraiment.
Sur le plan mystique, fan la Bombardier toll? Parce que nee nañ boo amul assise mystique bu baax, mën na sooxe de.